Ci biir, ñu ngi ci biir nag.
Am 10 at ak
Bisimilah, ñu déglu sëñ Aliou Gueye xasaayid bu Njaareem mu yëkkati ibbi ko.
2009 lañ ko tàmbali ba léegi, kon muy 15 at yoo xamante ne bi rek ñu ngi koy amal liggéey bi fii ci Njaareem. Ci ndigalu ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi njëkk a toogee jotaayu sëriñ, jotaayu Sëñ Tuubaa. Ginnaaw biñ ci amee ndigalu Sëñ Mountakha ak Sëriñ Alaaji mu Sëñ Fall di nekkal fi sëriñ bi fii ci Njaareem.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد
Muy taxaw liggéey bi saa su ne. Yëg-yëgu sant Sëñ Tuubaa rek, ndax mën nañu wax ne Njaareem fi la lépp tàmbalee.
في راس
Kon suñ demee ba tàmbalee
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mu dem ba àdduna bépp di ko def, loolu tawfeex la ak
براني الباغي من الأمراض.
Waaye kenn ku ne xam na ni
وكب من أنكر
la sëriñ bi woote ngir ñu sant ko Yàlla suñu borom.
براني الباغي من الأمراض.
Benn fan bi wàccaay rek Ak teeru li nga xam ne mooy Waa Njaareem, li ma leen di wax mooy ñun man nees naa wax ne suñ jaan wàcc na, ndax 15 at ñu ngi koy taxawu mbir mi.
وكب من أنكر.
Dem na ba màgg nag, dem na ba ëpp ñu doole. Xam naa ne nag dina laajaat waxtaan bu baax, ndax li ñu sañoon, buñ sañoon duñ def dara loo xamante ne bi dinañ ci gis lu ñuy xebal. Suñ sañoon lépp dina jaar ci yoon. Loolu nag seenu bëgg la ak seenu xër rek, waaye ñu ngi soññ rek ñi nga xam ne ñooy autorités yi nekk ci dëkk bi, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa administration, ngir bu bis bi bu ñëwee tey ñu gën ñoo taxaw bu baax a baax, ndax lott nañ ci bu baax ci wàllu sécurité. At mu jot dañuy def ay jéego yu baax a baax. Préfet bu ren bi sax tane na, ndax jot naa def ay jéego, waaye ba léegi ci wàllu sécurité niñ ko bëggee dëgg, nga xam ne lépp dina am ci dal, amaguñ ko benn yoon. Saa su nekk dañuy mel ni dañuy bàyyi ba waxtu yu mujj yi ñu soog a ñëw. Loolu nag ab soññee la ngir autorité yi ñu xam ni lii bisu Njaareem la, ndax ni ñuy defee, ni ñuy waaje yeneen bis, buñ ko amee dem yóbbu fa sécurité bu doy, mën nañ koy def ci bis bi. Donte ne sapeur ñëw na, police ñëw na, waaye liñ soxla woon dëgg-dëgg amuñu ko. Saa su nekk daal day mel ni taxawaay bi ci seen wet day des. Waa Njaareem nag moom gàcce ngalaama, kuréel yëpp ku ne gis na ni kenn ku su ne na nga ca mën a jàppe noonu nga ca jàppe. Loolu nag tawfeex la goo xamante ni sëriñ bi moo leen ko jaral, sëriñ bi leen ko jaral nag dina leen fay lu kawe seen jot. Waaye nañ xam ne kuréel gi moom seen jaan wàcc na, li leen waroon def nañ ko 15 at. Fexe nañ ba waggar liggéey bi, fexe nañ ba dara loo xamante ne bi luy nuru wàllu politique wala luy nuru lépp loo xamante ne bi wàllu àddina la, fexe nañ ba def ko ba loolu lépp génn ci. Ñun nag mënees naa wax ne liggéey bu su ne xëy na day am fu mu yam, am ñeneen ñu ko yóbbu, ndax kenn saxu fi, te xam naa ne dina laaj soppat. Loolu nag nañ koy bàyyi loo xel waa Njaareem, ndax dëgg-dëgg niñ bëggee bis bëgg koo taxaw, ndegam kilifa yi nga xam ne ñoo jiite administration mënuñu koo jëlee seen bopp. Ñun nag dinañ xool ne leen ndax wàllu sécurité da cee am, ndax mbooloo mu toll nii te amul benn matukaay boo xam ni ñii autorité jël nañ ko. Loolu mbir moo xam ne mbir mu ñu métti la, métti nañ ko lool ba waa Njaareem nag moom gàcce nga, ndax boo xoolee liggéey bi am na addiya joo xam ne dañ koy dajale di ko yóbbul Sëriñ Mountakha, muy 228. Loolu dañ koy barkeeloo ci mag ñi nga xam ne ñoo fekke woon jamonoy Sëriñ Tuubaa te daan joxe 28 ci liggéeyu jumaa yi. Loolu rek lañ ci jublu woon. Kon loolu addiya ci képp koo xam ne bëgg nga cee dugal sa ñam, benn numéro téléphone la ñuy joxe muy 77 707 65 34. Ku ko ci def dinañ ci jot li nga xam ne moom mooy addiya ji.